Focus ci Makoy mi nga xam ne mooy toroxal jigéen ak pourquoi Kaliphone doon ko jàppale, ndax nim doxalee ci biir doxalewu ko ci bële. Te pour man, fépp fuñ toroxalee jigéen, da nga ko war a jàppale. Ba pare yow Kaliphone yaa jàppale jigéen ji dem bu boot ko. Tey ñu ne la lii lii leen ci jublu, nga tourné waat saaga ko. Lan nga doon xeexal? Ban dëgg? Et puis Mama dang doon wax lu am solo. Kaliphone fii la taxaw waat ne bu waxatee ci man doomi xaj la, neen ko waxi xaj. Ma ne ko heure bi ma neex ngay wax. Fii la wax ne duñ bokkati plateforme, ma wax ko ne da ngay duul te dineen ko bokk. Moom lu ma mus a bëgg ci moom am ko, fu ma ko mus a jaarale foofu lay jaar. Dama mel ni ku dëkk loyer gratuitement ci biir boppam bi. Te démb ci live bi ñëpp a ngi déglu. Maa ngi message xale bu jigéen bi rek mus yónnee naa la ko, ma ne ko you did good, li nga def baax na, waaye sa voix changé wuñ ko. Ma wax ko ci kaw live bi, bind ko ko message. Pape Mbaye di wax, moom daf ma xam personnellement. Ma ne ko Mbaye ngay jaar pour jot Kaliphone. Donc kaaw Mouhamed bi, bàyyi leen xel ne dañoo wax ci suuf, jaar ak Mouhamed fi ñu war a jaar ak moom, ba pare ñëw di légaliser kat di ko daganal, ba pare wane ne xale bu jigéen bi lii ak lii la def, et ça c'est pas logique. Léegi nag même cas la, kii dafa soxla woon di wax Cheikh Ahmed Cissé. Léegi bu fa leneen amee, loolu dëgg la. Ah waaw, boobu dëgg la parce que Cheikh Ahmed la, waaye Makoy moom moo tey góor la, war naa kat. Non, du demee noonu. Abus abus la. Ndaw si xamante nañu bu yàgg, 2024 yàgg na. Mu am soxla ci mon comme nu ko jigéen ñépp di amee ci man ak góor ñi. Ndax nag bu la Yàlla mayee xam-xam, may la wërsëg, nit ñi yaakaar la, ku ne ak yaakaar bu muy am ci yow. Ok, ñu waxtaan ci message bi. Ma demee ba gis situation bi, mu leer ma ne ndaw si dafa yaakaaroon ma koy kii mu ma doon leb. Ma ne ko man duma la lebal, man dama lay may wala ma bàyyi. Sekkuñu daraay caaxaan. Message yi amul fu mbiru laal jógee ci message yi xale bu jigéen bu yónni, lu dul bi ma ko binduloo yi. Loolu amu ci, musu ci am. Ok, léegi ma wax ak moom, ma ne ko dama bëgg nga ñëw ñu dimbale jigéen ji. Mu ne ma ñu dimbale ko? Ma ne ko waaw. Mu ne déedéet, man ñemewu mu mbiri TikTok. Ma ne ko dara du xew, yow defal lii, defee ko nii rek, ñu wane lii, après dinañ wax ak moom mu jeex. Mais live, yéen ñëpp xam ngeen ko, nit dafay am lu mu bëgg a wax live, ñëw toog, mën nga patiner. Live soo ko miinul, miinuloo ko. Live moom da nga koy tàmm rek mun koo dérouler, mais am na ñoo xam ne benn commentaire bu ndaw da leen di patiner. Mu ngi yéeg toog di wax, man maa ko jaarale ci Mbaye, maa ko yónnee numéro Mbaye, ma ne ko jëlal Mbaye nga message ko. Mu message Mbaye. Bi mu ñëwee ci live, maa ngi ko naan Mbaye, kii ci yow la jaar pour dem ci Kaliphone, parce que mooy channel bi gën a gaaw. Dafa am nu TikTok di doxee. Kaliphone live fam boobu dafa am ay moteur yu ko yor financièrement, am moteur yu ko yor ci xalaat ak lépp, am ñu koy indil programme. Moom kenn rek munut. Rëy na làmmiñ mais xamut lu mu war a wax, dafay wax ba yàq. Saa yu Kaliphone waxee ba yàq rek, xamal ne moom kenn la. Live bu mu def mu jag, am na ñum déglu, mais moom kenn rek mënul defar. Ñu nekk ci loolu, ndaw si wax, waxutoon sax affaire yi tëddeeg yooyu, daf ne rek daf ma or, daf ma nàngam. Ci la ko Kali laaj, moom mu tontu ko loolu. Bi mu ko tontoo, waxuma dara. Su ngeen seetloo benn moment, ndaw si dem na, ma dem, ma ne ko you fucking mess up, waruloo woon a nangul lii Kali. Mu ne ma non, suñ waxee ne lépp leer na, moom dina xam ne loolu yëpp amut. Ma ne ko kooku du Kaliphone, man maa ko xam. Fi ma la yemloo ngay yem, soo xaabaabale rek mën nga yàq. Mu ne ok. Ci la ñu yéegaat ci live bi. Li may wax ni vidéo yaa ngi YouTube, su ngeen demee seet ko, di nga gis benn moment man pause naa, ndaw si pause na, ñun ñaar ñëpp wàcc nañu. Donc biñ ñëwaatee, ndaw si expliqué, comme man maa ko ci dugal, man du ma wor, man xaw ma wor. Ci laa gàttañ leen li ma waroon waxee moom, ma ne leen li ndaw si wax yëpp dëgg la, ni mu ko waxee noonu la amee, point. Because mënuloo yéegloo nit ki, moom mu def erreur de communication, yow nga ñëwaat naan non, c'est que c'est-à-dire non, duma boobu. Ñu expliqué ba pare wàcc dem. Donc Kaliphone di prolonger, ma fo ci xel mi ba heure bi ma neex, heure bi ma neex. Numéro bi woote woon démb, numéro mbës mi toog la, numéro mbës la, xariti ndaw si la.
Appel en trois la. Ndaw si benn xaritam la, ndaw si ci boppam ak numéro mbës bi. Léegi nag numéro mbës laa wootee, ñu def appel en trois in Amérique. Lu may wax ni ñu nekk Amérique xam neen ko, da ngay mën a def three way call, waaye yow di receiving end, ki la woo rek ngay jot, keneen ki ci biir doo ko gis. Loolu leen enregistré, jamaat ko Kaliphone, mu yuuxu ci guddi gi, wax ba sonn. Bi bër setee nag, ndaw si am na pression sociale, parce que xam ngeen kaanu muy demee dil. Balaa ñii di xam ne dil rek, am na ñu bëgg Cheikh Ahmed, seen biir yaa ngi doon daw, am na ñu ci am gàcce, am ñu rus, am ñuy jubilé. Dégg naa benn dooméraam mu ne kurusi baayam gi jàpp na. Ma ne ko sa kurusi baay gi de balaa jàpp kon waroon nañoo fexe ba sa jëkkër du la ñuus ba nga koy yóbbu kaso. Donc nga gis ne ci diggante bi rek ñi sopp Cheikh Ahmed te seen yoon nekku ci, am na ñu tiit ba mënuñoo nelaw, am na ñu topp kaay ba bër set. Bi wax yi baree, ndaw si tiit na parce que xamut li xew ci ne nii la doon demee, im mesuré wul conséquence su internet ak TikTok, parce que TikTok yéen ñëpp xam ngeen ne attan ko yombul. Ñun ñuy live sax den ñuy noq léegi-léegi ba ñuy langaamu ci yeneen live yi, donc musul yomb. Léegi bi yooyu yëpp amee, mu commencé nag di pression pour Kali bàyyi. Ma ne ko kii du kuy bàyyi. Ma ne ko wax nga ak moom, wax naa la yemal fii, yem nga fii, wax nga yónnee nga ko lépp. Ñaar lay def, daf lay pression yow pour nga nangu ne xaaral ma wax mbës mu jox ma suma beneen téléphone ma teg yeneen audio yi pour nga nangu ne xaaral mbës a ngi live, du mun a jóg la ate. Baal leen ma de. Ma ne ko Kaliphone du koy bàyyi fii mu nekk nii. Soo foogee ne dina la ñàkk a saaga, du ko mën. Ndaw si saaga yi métti na ko because loolu musul nekk intention moom. Man la xam, man la jëflanteel, comme ni ma utiliser woon kooku ci Adamo, ni ma utiliser woon yeneen audio. Ma ne ko dina la saaga, dina la nangam, mais foog nga affronter ko. Nijaayam toog, mu expliquer ko cas bi yëpp. Ndaw si suma kër la ndekkee tey. Ñu pare, ma ànd ak moom ci nijaayam. De lu xew xew na ba pare, ci la message Kaliphone, message Mbaaya war a ñëw ci live bi. Live bii nii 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 nii, ndaw si dina fi yéeg, dafay ñëw yéeg fii ci Rimus, dinaa ko woo mu ñëw yéeg pour leeral moom position am. Léegi nag lii lépp lan moo ko waral? Xam ngeen ko. Jigéen ñëw na wax liñ ko def, ngeen gis live kat yu mag yi ci wax fu dul live fu Rimus, kenn cofut wax ci. Den koy raay di bay bayal kii suma nangam la, suma nangam, raay ko. Man su ma ci duggee duñ ko defee noonu. Kon du jàppale jigéen wala jàppale ma koy, xanaa dafa am lu mu leen xamal. Ma indi jigéen wax ak moom. Su ndaw si defutoon faute boobu, luñ doon leeral la ci live boobu, ndax suma message jàlloon nag ma koy noon na sëriñam moo ko ne bul ñëw, mais ñëwaat na toog ci live bi. Mbaaye mi waxoon ne ma koy xaritam la, décortiqué na. Kaliphone maa ngi ko naan neutral, defalal rien que la vérité, mu bañ. Dafa live fa live fa live fa live ba nelaw ci live bi. Te bu ma koy seetlu ngeen ne fi mu doon pousse xale bu jigéen mooy sa rip te tëddee na la, viol amul, góor la, am na ci droit, yaa ko jox sa bopp, loo fa doon def, lu mu fay fanaan, lu tax nga defaral ko caagri, victime duñ ko laaj loolu. Mais ndaw si bi mu ñëwee, Kaliphone message yi mu ko doon yónnee ci ron dafa bari, message yi dul jeex la ko yónnee. Xaaral ma wan la message yi benn benn, xaaral lépp, mais kële musu ko yónnee dara. Xam nga ne lii ni
Ku la jox sama numéro, man si live bi yónnee ma.
Xeexal.
Patt laay def.
Xaaral.
Nii la dundee nag moom ba ñoo ñëw wax ma ko.
Ndeysaan.
Yàgg na ko.
Kii Ribus, xaaral jëlee ma. Léegi nga mun a xool
Nii mu la dundee nag moom ba ñoo ñëw wax ma ko.
Ndeysaan.
Xam nga yàgg na ko def, bu toogee TikTok bi day woote ne oustaz la, nitu diine la, nitu l'islam, nga jox ko confiance, mu ñëw manipuler la, nax la.
C'est pas normal, c'est pas normal.
Noonu la doon def ba mu nekkee Dakar, day andi ay jigéen, bu tëddee jigéen ba pare naan kii dafa xasaw, kii dafa sëcc.
Oh.
Xam nga bu ñëwee summi ay sabandooram sànni fale.
Yàlla.
Xam nga.
Ci Yàlla.
Waaw, mais li mu def dafa ñaaw ba pare mu ngi takk keroog jabar, non?
Waaw, yàggul yàgg man, loolu moo ma ci metti. Daf ma vraiment.
Mu ngi takk jabar, mu bëgg ñëw utiliser jigéen, après utiliser la, tegee na la noonu la.
Wallaay, te nanguwuma woon sax, wallahi Yàlla xam na ko, nanguwuma. Dama ko def ba pare sax ruus, dama jël sama loxo yi taf ko sama kanam bi, ma ne ko damaa ruus.
Non, seytaane mooy bëri doole. Xam nga góor ñëw proposé la, yow jigéen nga, et puis comme Yàlla dogal na ni jigéen nga, et puis nga wét ci nekk, et puis kenn du ko yëg. Après bon, da ngay ne gannaaw mu def lu muy def, du fa yàgg sax nga jóg. Après da nga ne lii yëpp du ko jaroon. Xam nga du xaalis bu mu lay may, du dara bu mu la may. Bu doon relation ngeen nobante sax, à la rigueur.
Waaw.
Nobu la, da lay utiliser sànni dafa ne du nobel, noonu lay def.
Te dama nekkoon ci ay problème rek moo tax.
di Taxawaalu. Non, je sais.
Vraiment.
Je sais, bu doon jigéen bu ñëw nobante góor, nga ñëw mu tëdd ak yow, nga ne kii sama far la, et puis ngeen di dund di wootante téléphone, di audionte, loolu sax c'est pas grave. Mais am naa ne boo ko woowee sax doo ko jot. Boo ko kiiwee comme tëddee na la ba pare, et puis mu ngi noonu quoi.
Non, non. Wallaay.
Vidéo yi nga yónnee hôpital bi, lan la woon yooyu?
Non, loolu bi ma amee woon ak sama kii bi, sama ex bi bu mu demee.
Xam nga xam nga fii Yaa ngi gis ne moom mu ngi, moom Kaliphone mu ngi leeral fii di jëw ci ron ndaw si naan ko unhu waaw, unhu waaw, unhu waaw bi.
Léegi moom dama
Sister, xam nga sénégalais bari dañ toog dama bañ jox fen, man yaa nekk si dëgg, te dinañ gën a defaat live nga pare ko, parce que comme wax nga ba ñëpp dégg vaat, bul si ragal, ñu xool nuñ la dimbalee. Sa àdduna moo yàqu, nga doon wut avocat mu nax la, tëddee la. Parce que man après laa déglu vidéo bi yëpp fin bi, mais bii nii nga ma yónni sax déglu gu ma, xaar ma dégg. Yónnee ma numéro téléphone gel bi, mooy gel bi la bindoon message, yónnee ma nga ko, yónnee waat ma ko léegi. Mooy ba mu lay bind salut, nga ne ko ku la jox sama numéro, ma ni si live bi laa ko jëlee, jox ma ko s'il te plaît. Jeyna, maa ngi doog a gis sa appel ak sa kii téléphone bi non dérange la nekkoon. Jeyna, defuma exprès di wane sa tur, gisuma ko woon sax parce que anglais la. Pape Mbaye ba ma waxee puusal si laa ko puus. Sa tur tamit génn tamit, amul ku lay dóor wala ku lay def dara. Calme-toi. Lii am yëpp góor moo la ko teg, dañuy xool nuñ la dimbalee. Calme-toi rek yow, calme-toi, ok. Xale bu jigéen bi, cas bi am na fu muy dans. Suba boo xëyee nga dem police, nga jooy foofu, nga wax li la métti, ñu convoqué ndeem, parce que lii yëpp moo la koy yóbbee, lii yëpp moo la koy yóbbee. Man yow laay dimbali, man yow laay dimbali ba tey te duma la bàyyi.
Yaa ngi gis bi mu ngi ko naan nga dem jooy, nga nangam, nga nangam, bii tam ci la bokk.
Mais DG, respect naka mu.
Kii benn benn waay la bu yónnee woon Kaliphone pour ñu tëj ko.
Yaa ngi cool. Mais DG, gel bi lu mu mel ni ko xamal Amérique wala lu muy doxee. Amérique cas bi moo fi gën a garaaw loo mën a gis. Amul si, amul benn mbokk moom mën a protection, amul bu ko mën a amal protection bu gel bi demee police, amul ci àdduna. Moom moo taxaw publiquement, gel bi taxaw ne carrément Ahmed Cissé dama trahir, dama def li, mu ñëw taxawul avoué boo xam man maa def abus de confiance, maa ko war a protéger, toroxal ko publiquement. Mu ngi yor ay vidéo, bu demee moom dégg na anglais, traducteur yi ñu ngi fi, traduction bu mu bëgg da koy am yee.
Ñun ñu ngi fii, dinañ la défendre. Yow xam nga dinañ la jàppale bu neexee Yàlla. Numéro bi la doon woo, dégg naa photo profil mbësa si nekk, am nga numéro téléphone bi yëpp enregistré nga ko. Moo ñëw tëddale ñu lay woo di la menacer. Magum jëmm nga, il faut que tu te calmes aussi quoi.
Su demoon si yoon, Ahmed Cissé xoolal day tëdd.
Preuve yëpp am nga ko, sister. Live bi yëpp nga ko wone que moom dafa duggoon si benn live, xam nga, di jéem a défendre benn gaayen bu def ku mel ni gel. Man ma yéeg foofu di wax sama problème, lii la ma def, ay nit di ma menacé te lii la ma def, message am yéegi nii. Yow la ñuy gëm. Pambaay loolu lay wax ni sax si live bi. Bul jooy, looy jooy? Moo yàq sa àdduna ba pare nga bëgg toog di jooy. Non, procès divorce wala leneen, loolu du problème. Commissariat doo fay dara, da ngay xëy taal sa oto wala nga jël taxi nga dem, nga ñëw nga toog foofu nga jooy. Qu'est-ce qu'il y a? Dañ ma commencé menacer, lan la nga expliquer? Dégg nga anglais. Benn xale bu góor, da nga nekk en procédure de divorce ak sa jëkkër, nga gis ko si TikTok bi muy conseillé di kii, xam nga mu ne day dimbali jigéen, nga woo ko, mu jox la sa message. Balaa boobu sax yow envoyé nga ko message, nga ne mën nga ñëw ba këram expliquer ko problème bi. Moom moo déplacé wu ñëw. Ba mu ñëwee nag mu gis sa faiblesse, mu tëdd la.
Nga ñëw nag si live sénégalais di expliquer problème bi parce que dafa toogoon di daan kii, nga expliquer, mu dugg foofu di la menacer, ay nit di la menacer. Enregistré nga sax kenn, kooku nee na ngeen ñëw waxtaan, nga ne da nga doon fen pour ñu tourner page bi. Waaw. Sa vidéo boo ko dindee tamit am naa ko, man iPhone laa yor, looy envoyé day wàcc fii. Loolu moom bu ko sax sonn, dugaluma sa vidéo sànq ba ma koy wane noonu, gis nga la ma nëbb sa photo, dama ko nëbb.
Donc moom lii mooy conversation ak ndaw si yi nga xam ne yëpp wax na ci ak lim ko bind nii. Maanaam li ma bëgg sénégalais yi xam mooy ndaw si nen ne dafa am problème. Kaliphone mu ne daf ko uuf pour jàppale ko. Ok, nit ki yónnee la photo nga ne ko ñoo far yow xale bu neex. Loolu kenn du ko wax jigéen boo ko séqalul. Mu ngi xaraas ndaw si benn message, yéen a ngi noonu gi tiim message bi. Mu tegal ko ci na ko dëgg neexul, gis naa sa ruus réew. Lan moo si sa yoon ci sañ sa jàmbur te yow da nga ñëw pour dimbale ndaw si? Na ko yow bàyyil tooñ wa. Mu ne ko xoolal lii rek, sa ex dina jooy ba wadd. Ma di leen laaj ndax góor gu sincère, ku am moral, ku war a joxe moral, jigéen ju nekk ci difficulté yónnee la ay photom, ndax war nga def commentaire yii? Ndax war nga def commentaire bi? Ok, mu ne ko dëgg neexul. Soo kooku ci la ko commencé wax ne na ko bàyyi, boobu pression baa ngi ñëw ci kawam. Nit ki su fekkee ne problème bi dëgg la, lu am la, ok, léegi lan mooy war a mun a tax Kali mi ko doon dimbale ay audioom ñëw suma téléphone, man ma mën a toogaat ak moom, ndékkee ak moom, wax ak moom? Lan moo changé ci diggante bi? Ndax ndaw si dina nekk Amérique fii, juddoo Amérique, kii jaarul Nicaragua, du kii dafa juddoo ci réew mi. Nga am problème ak góor ba mu leer la, nga dem ci internet bi ñu saaga la, nga bàyyiwaat àndaat ak même góor. Lii ku mu logique ci yow dof nga. Man tooñ bi ma ko tooñ mooy indi bi ma ko indi, jox ko ay mbir na ko yemal fii. Moom mu def ci ñaari erreur, pression bi ñëw ci kawam, mu métti ci moom. Jamono bii dafa métti ci moom parce que ñi ci bari comprendre uñ te xam ngeen ñii day saaga fii, kii saaga fële, kii saaga fële. Lii laa ko tooñee. Waxtaan wax dëgg ca la. Munoon naa passer message bi autrement bu dul bii, munoon na demee neneen nu dul nii. Mais nit da ngay mesurer dara ci sa xel ba mu jub, fekk am na conséquence boo dul bàyyi xel. Conséquence bi mooy lii. Tey man message yi ma jël yëpp na ko yónnee ko moom, yónnee waale na photo am, def na lii, def na lële, parce que mesuré wul. Ok, Kaliphone Sall jot na lépp. Ndaw si ci boppam bi ko waxoon moo xëyaat expliquer ko lépp. Moom mu ne déedéet, lii mooy dëgg, lële du dëgg, lii mooy dëgg. Même version bi la, même personne la. Te ñi am xel yépp xam neen ne Cheikh Ahmed Cissé mbiram loxoom mu ngi ci lii, parce que ni mu commencé ba ni mu fin, lii mooy li ci am pour àdduna bi yépp xam ne Makoy dafay joxe ripaas pour nit ñi noppi ci mbiram. Makoy dafay nappe, dafay jaay lu amul. Moo tax kaam ñu traité ko traité bu civilisé. Bu Cheikh Ahmed Cissé bi la Kali bëggoon a ñëw fayee coow li, parce que Makoy génnam bi mu génn mbiri xeli Kaliphone la, moo ko uuf roganti ko parce que intérêt moo tax. Léegi nag man bi ma ci jaaree def ci communication bi, c'était pour équilibrer, ñu wax ko bu jeex. Mbir mi tere na plus que man li ma ko bëggee woon. Bi bër setee moom xaj na ko, ndaw si woo na ko ba sonn de pour mu arrêté de. Yéen ñiy wax ne kali kali, ndaw si daf ko woo, nijaayam woo ko. Ki doon woo Pape Mbaye ba Pape Mbaye di ko saaga, nijaay ndaw si la pour ñu arrêté, parce que waruloon a demee noonu. Léegi nag biñ ko woowee ba sonn mu arrêté, bër set, man ci laa kii ba pare mu ñëw ñu defar ndékki. Ma ne ko non, lii waxi internet la, kali nii la mel, expliquer ko li ma koy wax, dem ci nijaayam ñu toog waxtaan, mu vocal ko lépp, mu taalaat live, dinaa nangam taan sa ndey, dinaa la nangam nangam. Ok, yow Danga doon jàppale jigéen ñi.
Cheikh bi, Cheikh bi.
Waaw.
Est-ce que mën naa ñëw?
Bien sûr, ku nekk mën na laaj.
Ndax defe naa ne voilà, fi ñu toll nii defe naa ne wax nga l'essentiel, mais dama amoon ay questions yu ma la bëggoon a poser, mais defe naa ne tontu nga ko ba pare bi ngay doog a yéeg. Kon question yooyu affirmation laa ciy def, mais dafa am benn question bu ma la bëgg a poser, question boo xamante nii pour man ñu bari bàyyiwuñ ci xel. Question bi mooy moment bi gel bi di la saaga noonu di ko yónnee Kaliphone Sall, en ce moment là yow yaa ngi wax gel bi ci biir communication bi, yaa ngi orienté gel bi di ko xamal ne ko sa baat mu ngi feeñ. Complicité boobu nga am ak ndaw si te ndaw si doon la saaga ci kaw. Kali di ko teg, ñun Kali moo ñu xamal ne ñu yow yaay orienté gel bi di ko wax li mu war a wax Kaliphone Sall.
Waaw, because xam nga problème bi mooy li ma la wax. Xam nga tey ñaar ñu am problème, kooku su ñëwoon internet du ma bëgg baatam changer parce que du ma arrange. Damay bëgg baatam feeñ kay, nit ñi xam ko, mu am gàcce sénégalais. Man tam ma dem toog suma live assumer ko ni ma ko assumer ci lalu saa. Man ragaluma loolu de. Bu nit ñi fàtte ne Cheikh Ahmed Cissé mooy wax. Lu ma ragal a assumer dama fay toog di jooy. Man bu ma lay liggéey sax dama la naan dinaa ko def carrément, ñëpp di dégg. Assumer ko du dara ci man. Man la loolu buñ koy fàtte.
Mais Cheikh bi.
Xaar, xaara, xaara, baal ma, baal ma, baal ma.
Li nga def, li nga def.
Non, baal ma, baal ma. Non, danga ma laaj lu am solo, danga ma laaj.
Waa xaaral, xaaral, ñii ñu bari ba léegi comprendre ñu. May ma tuuti rek, may ma tuuti rek.
Non mais danga ma laaj, may ma ma jekkali foofu.
Xaaral, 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 di nga jekkali. May ma rek, may ma rek. Man xam naa ne ndaanaan nga ci tontu, xam naa ne tu communiques très bien, mais man jeu boobu nga joué foofu noonu, jeu bi nga joué ci biir foofu noonu.
Problème da koy jiiñ benn saaru kii da koy jiiñ.
Ñëpp, jeu bi nga joué foofu noonu, ñëpp naan lii maanaam nangam sangam dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ndekete yow moment bi ñuy wax naan dëgg la, dëgg la, dëgg la, yow moment boobu yow yaa yor commande bi, te commande boobu nga yoroon noonu yàgg nga ko commandé ki nga xam ne nii mooy Kaliphone Sall, ndax wane nga fi ay preuve ci Saara, jël nga Saara teg ko, def les mêmes commandes, utiliser les mêmes faits. Démb nga defaat les mêmes faits. Moment bi nga xamante ne nii ndaw si mu ngi koy envoyé ay capture di wan saaga bi, Kali di wane saaga bi, ndekete yow yaa nekk ci gannaaw di ko bind, di ko wax naan ko waxal lii, defal lii. Force intérieure boobu, Cheikh bi, lan la, lan la? Bul ñu nëbb sa bopp, expliquer ñu ñu xam. Doxalal.
Ok, xaaral ma expliquer li ma doon wax. Li ma doon wax mooy moom bi loolu amee, su fekkoon ne man ak moom nekkuñu même page, pourquoi may am intérêt ci ne sa baat mu ngi feeñ? Man ke li ma doon bëgg baatam feeñ, photom feeñ. Mais dama la expliquer ne nit di nga ko ne yemal fii, moom mu dugg ci leneen loo xam ne waru ca dugg, day am conséquence ak Kaliphone par la force. Moo tax ma ne ko sa baat changé wul, bàyyil sa xel. Maa ngi wax Kaliphone na ko kii baatam changé wul, parce que xam naa ne lii du luy dëgg loo xam ne moom baatam war na cee dem. C'est juste un passage, mu jeex, ñu réglé ko. Moo tax toujours bu ngeen seetloo maa ngi canaliser Kali naan ko non, yemal ci lii, yemal ci lii, parce que moom bu déborder dina déborder. Mu ngi mel ni tey man ak yow ñu ngi waxtaan nice Momar, bu ma la saagoon nga saaga ma, waxtaan bi day déborder. Donc Kaliphone mënoon naa ko canaliser man parce que xam naa psychologie. Su ngeen seetloo démb ci dama ko naan Kali yemal fii rek, bàyyi lii, yemal fii. Mu ne ok, d'accord, yem naa fi. Along the way nag moo tax bugguma baati ndaw si feeñ, mais man dinaa def ak yow nga ñëw di ma tojal TikTok may nëbbu sa baat. Ban dooméraam moo ma dal? Mu leer ma ne yow da nga ñëw pour weer ma publiquement, ma am audience, dàq laa wax fuuf, gën la ñeme assumer. Aw ma lu may ragal, yow may protéger yow sa baat bu mu dem. Ban logique moo ci nekk? Ban logique moo nekk ci ku la ñëw fekk live fu Kaliphone sa noon bi gën a mag Pape Mbaye toog àdduna 30 000 personnes, man may nëbb sa baat ne yow sa baat bi bu mu dem? Question boobu kan moo ko mën a répondre? Maanaam pourquoi ma lay couvrir?
Ne la yow sa baat bi bugguma mu dem, di insister ci Kaliphone pour mu changer baatam. Lan laa ciy gagné? Te yow da nga ñëw pour weer ma.
Léegi cheikh bi, bi nga defee loolu ba pare, te ñun Kaliphone Sall moo ñu ko xamal tey. Bi ñu ko Kaliphone xamalee tey, ñun dañoo delluwaat ci gannaaw démb. Bi gel bi yéegee ne ko non, sama baat bëgguma mu génn. Kaliphone Sall ne ko xaaral ma changer sa baat. Bi mu koy wax loolu, mu ngi ko naan samay mbokk ñu ngi dégg samay baat, mais bu Kaliphone Sall changé baatam tamit, su continuer, ay mbokkam dinañ xam ne moom moo continuer di wax. Mais jeu boobu nga def noonu, wan gel bi ne ko demal ñu changer sa baat, su ko defee nga continuer, nga nekk ci même processus bi pour gën a dugal Kaliphone Sall ci piège bi. Cheikh bi, secret boobu lan la? Lan la? Lan moo tax nga bëgg a jël Kaliphone Sall di ko
Non, xam nga démb soo ko seetloo, yow ak benn jigéen, Momar, xaw ma ban jigéen la, xaw ma Rimus 2 la, xaw ma beneen jigéen la daal ci live bi fii. Xaaral, su fi nekkee dinaa wax turam. Noonu nekku fi.
Waaw.
Am na kenn ku fi nekkoon démb, mu ngi naan live bi ñi fa nekkoon yëpp ay naafeq leen, kenn waxu ko dëgg. Jigéen bi su yégee dinaa xam turam. Su ngeen seetloo, biñ demee live fi Sara, lu neex Mouhamed rek moo fa doon am. Heure bu ko neex lay wax, ku wax mu dagg la, kenn ñemewu ko wax dëgg. Adamo daf doon wax, mu ne ko su dee lii la mënuma analyser, ma wàcc. Xaw ma ne yéen a ngi rappelé wu bi Adamo di wax si ndaw si na ko lëf, ma ne ko boo nee lëf xale bu jigéen bi, neel koy ma koy. Mu ne kon bàyyi na lëf. Kali nekk ci défense su Makoy ba mu leer nañ. Ok, loolu moo jur man ma defee nii, parce que soo bëggoon a wax ne da nga far, dafay nekk yow contre moom. Te di mbir mi Makoy la, mbir mi jigéen bu doon victime la. Xam nga Kaliphone bu yàggut daf ne juboo nañ, ñu ngi ci jàmm, mais xam ngeen ne bii juboo neex na. Yow kaawu Makoy ñëw na, kaawu seex bi ñëw na. Bu Makoy jigéen la moo ko def, Makoy góor la, bu seex bi caga la. Donc loolu wan na ñëpp ne kon Makoy mi den koo faral, waaye mbir mi moom la. Léegi nag, ak lu ma intelligent intelligent, ak lu ma def def def, am na yenn faay, mooy ne ndaw si ci boppam, fi mu ci waroon a yem yemut ci, ni mu ci waroon a yemee yemewut ci noonu, parce que mesuré wul Kaliphone, xamul lan mooy réseaux sociaux ak nu muy doxee. Man li ma ko jiital na ko yemal, lu ci mel ni date yeeg yooyu, dinaa la yónnee yëpp, kii Rimus, nga xool date yi ñu modifié yi ak date dëgg yi. Amul benn message bu date ay la nangam ak la nangam, loolu amul. Dinaa la yónnee lépp, ma ne la bii mooy original, bii mooy luñ defar, ngeen toog xool ko.
Cheikh bi,
Xaaral ma daan, xaaral.
Cheikh bi xaaral, cheikh bi xaaral, dama am 100 questions. Comme li nga waxoon ndee la, dama yàkkamti. Cheikh bi, dafa am fu may siifaat. Fi may siifaat mooy Kaliphone Sall dafa toog ne kaawu Cheikh Ahmed Cissé ak kaawu Makoy ñoo yem, mais ba tey dégguñ mu wax gel bi nga xamante ni mooy gel bi Makoy seqal, ne ko boo xëyee suba portel plainte. Mais lan moo tax mu taamu gel bi nga seqal yow, ne ko boo xëyee suba demal nga porté ji plainte police? Audio bi dégg nañ ko. Lan moo xew? Lan moo tax traité wul cas bi ni mu ko war a traité?
Waa léegi non, lépp leer na. Xam nga tey yow ñaari mbir xew, kii ak kële yépp a xew. Yow nga ignoré bale, concentré ci bii. Yow yaa ngi doxaan xale bi, yaa ngi dugg ci yaramam, sa robe bu rouge, sa forme, sa ex dina jooy ba dagg ci koo soxla ndimbal, ci koo war a dimbale. At the same time yaa ngi indi ñeneen, na nga dem jooy, demal nga lii, am nga preuve, dineen la jàppale, sa àdduna moom la. Mais jigéen bale moom musuloo ko message, musuloo ko woo, musuloo ko taxaw. Lan la ci nit ñi mën a jànge? Lan la ci nit mën a jànge? Maanaam lépp leer na fi mu nekk nii, dëgg gi leer na de. Xam nga lu fi nekk, tiim tiim ak caaxaan caaxaan rek. Waaye xale bu jigéen bii su fekkoon ne mës nañoo sekk sa fóonante, ah, yéen ñi ma xam-xam ngeen ma, dama koy assumer jàll ci leneen. Maa ko def, jël responsabilité moom kenn rawuma ci àddina.
Mais moom ci boppam, Kaliphone ni mu doxalee ci ñaari kaay war na àdduna yëpp kan mooy Kaliphone. Maanaam moom fii lay daanoo ba faw, kenn dootu ko faaleeti, nit ñi dañuy xam nu muy doxee. Rien que la vérité.